صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
CDS yi nekk ci département Kébémer yëpp, les 19 communes yi, centre de santé yi nekk ak poste de santé yëpp, seen tur laay wax. CDS yi di nuyu monsieur le maire de la commune de Kébémer, Mamadou Lamine Thiam, et ses adjoints. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiolom, Abdou Aziz Fall, ak ñi mu àndal ñëpp. Di nuyu le président du conseil départemental, ici représenté par la présidente madame Binta Kébé Sey. Di nuyu les honorables députés Ousmane Thiam et honorable HCT di Ibrahima Sy, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu monsieur le président de Kébé Santé, mon oncle Abdoulaye Samb, di modèle de simplicité et d'humilité, ñu ngi lay nuyu bu baax, di en même temps doyen des facultés de médecine au niveau de l'université Cheikh Anta Diop. Di nuyu aussi le coordonnateur Abdou Niang, ñu ngi leen di nuyu bu baax, le secrétaire général Malick Sow. Di nuyu madame Aïssatou Lo ak ñi nga ak ñi mu àndal ñëpp.
Mu taxaw fi, c'est grâce à Malick Sow. Ni ko docteur Ablaye waxoon léegi, Kébé Santé dafa juddoo ci assises yi nga xam ni le maire Alioune Kébé moo ko fi sosoon. Kon maire Alioune Kébé, dañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Di sant aussi le parrain.
Les professeurs Samba Niang, di nuyu le coordinateur Malick Sow ak honorable député monsieur Thiam ak kilifa yi fi nekk ñëpp. Bu ñu limee rek duñu matal. Di rafetlu lii au nom du président du conseil départemental empêché, monsieur Modou Diagne Fada, ñu jël kàddu ci turam di wax rek ni kontaan nañu fekkewaat li tey, ndaxte loo xamante ni si def nga ko ay yoon yoon ba tey ñu naan 17e édition, loolu yaakaar naa ni kon lu baax la pour les populations. La santé prime surtout. Loolu moo waral bu ñu nekkee ba santé, population bi yëpp dañuy jóg parce que dañ ciy gis seen bopp, gis ne dañoo am ay docteurs yuy ñëw di saytu seen wér-gi-yaram, di leen jàppale lépp lu ñu mënul faj fii, ñu woo leen ba Dakar ñu eggale faj mi. Kon loolu yaakaar naa ni ce n'est que bénéfique pour les populations. Kon ñu ciy santaat ñi nga xamante ni si boobu mën na gën a ñoo ko ŋànk te koo bàyyi. Barki démb au conseil départemental la Malick def genèse u Kébé Santé, mu àndoon nag Kébé yu bëri. On avait parlé de Kébé culture, on avait parlé de Kébé éducation, ñu ci fàttaliku Thiendou Niang, wante yaakaar naa ni Kébé yooyu yëpp naax saay nañu ba ñu def Kébé Santé. Kon bravo au docteur Samb, bravo au docteur Niang. Te nañu flambeau bi boobu ba tey naax saayul, malgré Covid bi fi jaar ak lépp. Mënoon nañu am occasion ni nañ ko bàyyi, wante dañu téye parce que Kébémer moo leen ñor, parce que ay doomu Kébémer lañ. Kon bravo à ces docteurs là, nañ leen tàccuwaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Voilà, docteur bi.
Voilà, ñu ngi nuyu waa Kébémer yëpp, di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire de la commune de Kébémer, di nuyu aussi président du conseil départemental bu Kébémer, di nuyu le président de l'association Kébé Santé, le professeur Samb, ak tamit ñi mu àndal, ku mel ni professeur Niang, ak tamit le coordonnateur monsieur Malick Sow. Di nuyu l'ensemble des notables qui sont présents, di nuyu aussi tamit nos chers maîtres qui sont déplacés depuis Dakar, Pour fekkee ci événement bi, di nuyu tamit l'invité d'honneur, notre ancien, le doyen docteur Mboup, di nuyu la presse ak tamit communication traditionnelle yi fi nekk, si jiital suñu papa, Papa Diadia Mbaye. Vraiment di remercier au nom du médecin chef de région empêché parce que bëggoon na ñëw, di leen remercier aussi tamit si turu madame le ministre de la santé ci initiative bi nga xam ne Kébé Santé def na ko, parce que ku xool organisation bi gis ne experts yi fi nekk ak des professeurs d'université yi nekk fii pendant ces 2 jours là, mun nga ne hôpital de niveau 3 moo déplacé wu ñëw Kébémer, parce que spécialité yu bari mi nga xam ne ñu ngi koy def ci Sénégal, donc ñu ngi fii tey. Donc loolu dañ ci kontaan te tamit di ci remercier association bi, ndaxte ñu ngi jàppale suñ mission nga xam ne mooy mission de santé publique. Donc di ñaan suñu borom mu may ñu ñu yeggali journée yi ci jàmm te yàgg ko fekkee. Donc ren nag mooy 17e édition, tombé ak 20e anniversaire Kébé Santé. Donc loolu vraiment lu rëy la. Donc di ñaax tamit vraiment yeneen gox yi ñu roy ci Kébé Santé, parce que initiative bi vraiment lu baax ci développement la, lu baax ci askan bi la. Ok.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Jaaja. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki ko mbokki Kébémer, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant. Di commencé nuyoo bi monsieur le maire de la ville donc de Kébémer, sunu xarit Mamadou Lamine Thiam. Di nuyu tamit représentant conseil départemental bu Kébémer, sunu jigéen. Di nuyu mbooleen membre conseil municipal donc du Kébémer, di nuyu population Kébémer yëpp, di nuyu le médecin chef de la ville de Kébémer, di nuyu famille yu parrain Kébé Santé 2023, di nuyu mbooleem population Kébémer, monsieur le maire de Thiolom, sama xarit Aziz Fall, ñu ngi lay nuyu donc di la ziar. Vraiment di kontaan bu baax ci sunu 20e anniversaire bi, di sant sunu borom bi bi mu ñu mayee am may ñu kàttan ba nu mën a ñëw ba fii tey. Jafe yoon na, yombul woon, waaye sunu borom jàppale nañu ba ñu yegg si fii. Loolu nag buñ ko amee mooy danoo am suñuy xarit yu ñuy jàppale fu nu toll fi mu nekk. At mu nekk ñu déplacé ay spécialistes yu bari yu bàyyi seen activité, bàyyi seen cabinet, ñëw nekk ak ñun pendant 3 fan. Ñooñu mën ñu leen a fay, yal na leen Yàlla fay. Ginnaaw loolu ñu aussi di gërëm waa Kébémer yëpp, ndax mbir mi bu amee, bu mënee réussir, c'est que waa Kébémer yëpp ci jàpp. Bu ñu jógee, bu ñu commencé activité bi, ressortissants Kébémer yi nekk Dakar, kuñ ci dem dañuy am kontaan pour participer ci yëf yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu jàppale leen ba luñ ci def moo ñu gës ko, ñu mën a jot lu ko ëpp. Ginnaaw loolu, 20e anniversaire bi, profité nañu pour sargal ñi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi ci jàpp. Je pense que am na solo. Bi yëf yi commencé, am na ñoo xam ne nii jàpp nañu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun. Am na ñoo xam ne ni aussi sama borom bi tabaraka wa taala jël na leen, nekkantu ak ñun. Pour ñooñu tey ñu ngi leen di fàttali ci 20e anniversaire bi, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala ñu xare leen àjjana. Di ñaan tamit ñooñu jóge fi, bu ma limee dana juum, boo neen ci Issa Mbaye ak ñoom ñëpp, le ministre, dama bu ma sañoon ñu def une minute de silence, ñu jagleel leen ko, fàttaliku leen. Ah, maa ngi ñaan ñëpp ñu daal di jóg.
Musal lu neex doyalu ñu musaat la, gis nañu li taxoon ñu mus la.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jéggulu tardement bi.
Li ko waral, comme ni ko Allah Jaaji waxee, dama dem bay départ, sama kilifa, le sous-préfet de Sagata, woo ma ne maa ngi ñëw pour visiter centre bi. Moom laa doon xaar ñu ànd visiter centre bi, moo tax ma tardé. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Di jiital sama nuyoo sama xarit, mon frère, mon ami, le maire de la commune de Kébémer, Mamadou Lamine Thiam. Di nuyu le professeur Ablaye Samb, di suñu rakk, di suñu dëkkandoo, ndax suñu kër ñoo taxaloo Dakar, ñoo bokk dëkk fii ci Kébémer, di ay mbokk. Waaye lin gën a lié mooy danoo bokk jàkka, te at heure bu nekk nooy bokk premier sàppe ba nekk ci jàkka ja. Kon mën naa ne Yàlla moo lien bi ñu nekk ñu ñaar suñu diggante ngir Yàlla la, ndax jàkka lañ gën a miinante, ci lañ gën a jàppante. Muy ku baax, xëy na Kébémer la dëkk, waaye yaakaar naa ñun ñi mu dëkkal ñoo leen ko gën a xam, ndax bi set ñu gis ko. Ku baax, ku calme, ku lislaame. Di ko remercier au nom de la commune de Thiolom. Lii ñu defal tey, vraiment honneur la, satisfaction bu rëy la pour la population. Bi may ñëw nag, maa ngi ànd ak samay adjointe, madame Aïdara Bintou Sougou ak madame Mbengue Oumou Diop. Ñoom laa àndal ñëw, ñeneen ñi dañu nekk foofu di organiser. Di gërëm spécialement le comité de coordination dirigé par l'adjoint au maire, monsieur Malick Sow. Ñooñu moom, wax dëgg Yàlla, bu ma doon décorer, ñoom lay décorer, parce que biñ commencé affaire bi ba léegi, ñëw nañ trois fois Colom din accompagne ci organisation ba fi nekk. Ñëpp kontaan nañ, ñëpp fee nañ, ñëpp zéro faute, te lépp ñoom ñoonu indiqué, ñoonu wax nii def. Ñoo ngi koy remercier ak équipe am, ñu ràññee ci jaddu suñu jarbaat, ràññee ci monsieur Diop ak Xaali Thiam. Vraiment, encore une fois, monsieur le maire, vous avez le remerciement de toute la population de Thiolom. Wax dëgg Yàlla, bu yëf yi àggee fee tey jii Thiolom nañ ko organiser, macha Allah, yow yaa tax, yaa ñu wax ni ñuy def, yaa ñu orienté suivant l'expérience que vous avez eu dans cette organisation là. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax au nom de la population de Thiolom. Di remercier encore une fois waa Kébé Santé, ndax li ñu defal tey dafa rëy, ndax de.
Commencé ko ca depuis lu ëpp 20 at tey ji. Di ci remercier aussi médecins yi nga xam si mës nañ ci bokk yépp. Am na ci nag suma ñaari xarit yoo xam si tey ñoom dañu def le déplacement, ngeen may ma ma cité leen, muy professeur El Hadj Farika. Moom xam ngeen ni moom la ñu dénk li ñuy wax le Conseil national don et transplantation d'organes, mooy maanaam fexe ba fii ci Sénégal ñu mën di fi maye roño ak yeneenu cër yi. Donc loolu aussi ñu ko ciy ñaanal Yàlla jàppale ko ci ba loolu sotti. Ah, professeur Ndongo aussi dinaa dellu si ci présenté ko, moom it sénégalais yu bari xam nañu ko. Mais lu mel nii buñ koy def, mënuñu ci bañ a gërëm ñi ko jàpp, parce que dañ ni feccum liir bu neexee rek booba yaay jaa téye ci mbagg yi. Fii nag dafa am ñoo xam si Kébé Santé vraiment dañ ko yàgg a jàppale. Président wax na ci ñu bari. Ci wàllu gouvernement bi, dama ci cité, bëgg a cité vraiment koo xam ni si xëy na bu ñu waxee sax dañ naan suñu goro la rek, mais dañ ko war a cité, moom mooy Cheikh Oumar Anne, jabaram toog fii. Parce que nag Cheikh Oumar, bien avant muy nekk ministre ba léegi, wax dëgg Yàlla, loxoom mësta gëj ci Kébé Santé. Te tey jii, ren jii la gën a jàpp encore, bi nga xam ni si depuis bi ñu jógee ci Covid, xam ngeen ni contributeurs yi dafa wàññeeku. Am na aussi ay ONG, mais aussi am na ay ressortissants de Kébémer. Xam nga ren dafa am ku mel ni Seck Mati, ñun dañ ni ko Kébé Santé yëfu ñëpp la. Yenn saa yi dana am ñoo xam si sax nañ ñu baal ay ressortissants, parce que ñun aussi dañuy nekk ci suñu liggéey di rek boole ci Kébé Santé. Mais am na wàllu fundraising, mooy maanaam wut alal ju dof Kébé Santé, loolu ñun mënuñu ko. Looloo tax ku mel ni Seck Mati ren daf ci jàpp, jàppale Astu Ñaan ba nga xam si fépp fu ressortissant dem ci Kébémer, mu dem taxaw fa ni la: "Ah, yow kat ñi ngi liggéeyal Kébémer." Man vraiment fii rek laa gisee ñoo xam si dañ lay woo ni la: "Mais professeur, man yëguma affaire yi, lu tax waxu leen ma ko?" Yow ci sa bopp yaay am problème. Ba mu jógee ci Assane Mbaye mii DG SNR, nga xam si moom it musuta bàyyi Kébé Santé. Loolu mooy dañoo approprier mouvement bi, te mouvement bu ñu ko approprier rek day gëm, day jëm kaw. Mooy maanaam Kébé Santé, man li ma ci doon rêvé mooy di ko def ba mënatuma ko def, suma doom di ko def. Et loolu aussi mbégte la ci man, parce que bu ma gisee sama doom di yëngu ci Kébé Santé, ma xalaat ni keroog 2003 bi ñuy commencé bu njëkk bi.
Man ak sama soxna, moom mi ngi ci salle bii di consulter. Dañu ko bàyyi mu am 8 weer, ñu ñëw fii di def Kébé Santé. Léegi moom Yàlla may ko ba mu jóg ni dafay bokk ci organisation bi di ci daw. Donc ñu ñaanal loolu aussi suñu rakk yi di ko def, ñoom jili, ñoom Mabaaboog, ñeneen ñi fi nekk, ñu fexe ba téye ko ba ëllëg ñun ñu yore suñu yet ñëw fii nag def comme yenn góor yi ma fi gis ñëw fekke si Kébé Santé. Bu ko defee ñoom ñu indil ñu ay rhumatologue yu ñuy faj. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla defe naa dinañu ko may. Jërëjëf.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.